Ƴeew, kettoɗe Baba Mandeɗa Ba, hay ko haalata ko maîtrise ani ɗum.
Tall laa wax, les Cheikh Omar Tall, les Tekruur. Fii lañ ko bind, les Tekruur. Les Tekruur ñu ngi jóge si kii nu mu tuddati, Nier Dinga, l'actuelle région du sud. Ñu nga jóge si kii Tekruur, ñu nga jóge si migration de l'ouest de la vallée du Nil jusqu'à la vallée du Nil. Ah, ñu jóge foofu noonu ñëw Fuuta Tooro, ah.
Balaa may dugg ci vidéo bi, dinaa leen defal benn révélation. Xale bu jigéen boobu tudd Adja Thiam xamul sant papam, dañ koo biiral, doomu biiral la, doomu biiral la. Xam ngeen ne genre wax yi ay ñoo xamante ne carrément xamuñu fu ñuy war a taxaw rek, ñoom ñoo koy wax. Su fekkente ne nag yow judduwoo fi nga war a judduwoo, judduwoo ci sunna, moo waral ne carrément ngay jël nit ñi di leen saaga. Du keneen moo lay corriger, man mii maa lay corriger. Yow xaj bi nga doon, yaa judd ci xaj, nàmp ci mbaam, espèce de mbaam.
Dem nañ ci leeru Yàlla bi. Ah, yéen sonal ngeen ñu waaye Sénégal mënu leen imposer nit ñi ay fausse histoire, mënu leen imposer nit ñi loo xam ne nii ñun moomuñu ko. Man moomuma loolu, je ne me reconnais pas en votre fausse religion là, les musulmanteurs là. Ah, je ne me reconnais pas, vous êtes des musulmanteurs, ay duulkat ngeen. Ah, làqatu ci gannaaw secte naan nit ñi ay lan lañu. Ah, ñu naan jullit, luy jullit lan nit daf, t'as pas besoin de comment dire, d'avoir une religion, surtout en fin des temps là, il faut purifier ton âme. Ah, religion wu lan ku wax ñu naan.
Man damay laaj ci ban dëkk la ñuy ne, damay laaj ci ban dëkk la ñuy ne, dëkk diine lislaam la ñuy nekk wala beneen diine moom moo fi nekk ci dëkk bi bu dul diine lislaam, wala dafa am ñoo xamante ne ñu ñëw ci biir dëkk bi dañuy diriger ci fekk ñun yëguñu ko. Benn doomi xaraamati njaay, benn xaj boo xamante ne kenn xamul fu mu jógee, xaj bu soqeekoo ci ay xaj, ñëw daal di attaqué ki nga xamante ne muy maanaam su fekkonte ne moo ngi fiy taxaw, say maamaatu maam ñemewuñu jàkkaarloog moom sax ba mun a ràññee luy ñuul ci ay bëtam. Ki ngay laal xamoo ko. Li ngay wax nii, boo tàggu woon say mbokk, billaay wallaahi dinañ la wax ne carrément fi nga laal baaxul. Laal nga nag ñoo xamante ne ñoo gën say maam, ñoo gën say maamaatu maam. Sa askan yépp buñ leen boolee, kenn ci ñoom ñoo leen gën. Man maa ko wax. Wax bu bon nag dëkkul fi mu jëm, fi mu jógee la dëkk. Yow nit ku bon nga, lu bon lan la nàmpe, ndaxte yow xam naa ne soowu xaj nga nàmp wala soowu mbaam. Mbaam sax moo la gën, mbaam sax moo la gën xaj bi nga doon. Danga am sens nag, ñun dañoo am yar. Bu du woon loolu dinaa tëbbi fu ñaaw fi nga xamante ne képp koo xamante ne wi ki ko dëgg da ngay taf say nopp, si da ngay taf say nopp, ndaxte yow lan nga mën a jaakaarloo ak Cheikh Omar nga daal di koy yàq li nga ko yàq? Lan nga mën a jàkkaarloo ak Cheikh Souleymane Baal nga daal di koy yàq li nga ko yàq? Lan nga mën a jàkkaarloo ak Koli Tenguella nga daal di koy yàq ak li nga ko yàq? Fii nag ku fi ñeme dañ laa dey. Wax ji nag buñ ko seetee ba ci biir, doo yow yaa ko wax, dañ la ko waxloo. Li ngay wax sax maîtriser woo ko, parce que képp koo xamante ne kii maîtriser li muy wax du jàkkaarloo ak benn téere di ci xool. Waaye nag door nga sa loxo ci ëkk. Xeex bi nag xeexu diine lislaam la, du xeexu pël yi, du xeexu séeréer yi, du xeexu olof yi, du xeexu manjaago yi, ñun ñépp ñoo ko bokk. Képp koo xamante ne da ngay wax wa ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah rek, war nga jóg taxaw, war nga jóg taxaw. Damay lancer appel nag ci président de la république, na ci jël motuwaayam. Lii il faut ñu teel ci jël ay motuwaay. Ñun nag dañ ñoo yar, dafa am noo xamante ne carrément duñ ko doxee. Waaye nag lu ëpp tuur, ñoo ngi seetaan diggante fii ak 2 jours wala 3 jours biñ ci deful lu war, ñun dañuy wàcc muy maanaam ci terrain bi wone suñu naqar comme ñëpp. Fii képp koo xamante ne ki am li la naqar, dañ lay bàyyi nga wone sa naqar. Ñun it tamit am nañu lu ñu naqar. Ñun ñi nga xam ne carrément ci l'islam la ñuy soxewoo, xamuñu beneen diina ku dul l'islam. Képp koo xamante ne muy maanaam ngay islamiste, dama bëgg fépp foo xamante ne fi nga mënta nekk nga xam ne carrément laal nañu diine l'islam. Képp koo xamante ne ku laal Cheikh Oumar laal na diine l'islam. Képp koo xamante ne ku laal Cheikh Souleymane Baal laal nga diine l'islam. Diine l'islam nag buñ ko laalee, képp koo xamante ne muy maanaam da nga bokk ci diine bi, da nga war a mun a jóg taxaw. C'est ça. Dinaa defaat beneen vidéo nag ci pulaar bu soobee Yàlla. Olof bi même buñ ko déggul dinañ ko jéem, ndaxte lii dafa metti, lii dafa metti. Mbele bele bii nag doy na. Képp koo xamante ne ku jóg rek daal di def audio di ko naqarlu ak yooyu noonu, non, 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 mbir mi doonatul ay audio wala ak yooyu noonu. Kii dañ ko war a.